Saliou Mbaye di njiitu mouvement Ànd Liggéey Jandeer fii si Bayax Jandeer. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm turu Jandeer yëpp. Waaw, journée bi tey remise de drapeau la, promoteur Cheikh Niang émergent tuddee ma ko, muy bis bu mag mu ñëw tey vraiment pour ñëw Bayax pour sargal waa Bayax ak waa tund Jandeer. Waaw, journée bi mbari dinañ ñëw, et puis waa tund Jandeer yëpp dinañ ñëw, ñu présenté leen mouvement bi, wax ñu xool jafe-jafe Jandeer, li ñu fi war a, li fi amul ak li fi amul, ak li ñu war a lijjanti pour mu am fi lépp daal. Vraiment ñu fas yéene nañu journée bi. Waaw, sama mouvement bi ba nga taxawal léegi mën na presque 3 mois avant élection présidentielle yi. Waaw, moom laa taxawal ba ñuy tamit ànd nag président pour jàppale ko pour mu am deuxième mandat. Yàlla def na loolu antu. Produit nañ ko, def nañ tournée si àll yëpp, si dëkk yëpp, village yëpp, pour mu falu, te Yàlla def na mu falu. Waaw, commune bi Diender moom même bi yàgg na, parce que ñun yàgg nañu taxaw commune bi Diender, taxaw ak ñoom quoi, parce que ñun Jandeer lañ dëkk, fa lañ nekk. Kon bëgg nañ Jandeer yokk jóge fi mu nekk, fi mu nekk nii.
Loolu mooy fonk nga sa gox, xam nga yow yaay kan.
Ñu ngi jooytu problème ndox, courant bi encore. Dëkk yi day yokk, dëkk yu bari amul courant, dafa des. Waaw, parce que normalement war nañu yokk courant bi ak ndox mi. Ambition nag pour tey Jandeer la, pour nekk maire Jandeer mooy sama ambition, parce que ñun ñu ngi jàppale Jandeer si moyens yi am, mais bu ñu sañoon dañuy yor signature nekk maire pour loolu yokk, parce que Jandeer tamit vraiment rëy rëy boo xam ne nii jafe naa liggéey, parce que 21 villages la. 21 villages yi tamit du village yu mag. Boo xoolee ñeenti juróomi dëkk la mooy dëkk yu mag, muy Bayaax, Kër Matar, Cëddem, Toor, Jandeer. Foofu la ñu fay wax ay dëkk yu mag, mais village yi nekk yëpp du ay dëkk yu mag yoo xam ne nii war nañ ko mën a jafe-jafe pour liggéey ko amul, parce que Jandeer moom pour liggéey ko jafewul quoi. Ah waaw, mais xam nga fii moom nit ñi liggéey, parce que ñun tamit yàgg nañ ci terrain bi sans politique, di jàppale nit ñi, dugg ci nit ñi, di wax ak nit ñi, di xam soxla nit ñi. Kon loolu moom te Jandeer xam nañu encore fi lañ dëkk, bi ñuy xale ba léegi fi lañ nekk. Vraiment 21 villages yëpp amul ku ma xamul, amul ku ma déggul si loo xam ne day jëmale kan Jandeer kanam. Si loolu la ñuy dox, si la ñuy wax. Loolu moo tax ñu dugg si politique pour jële Jandeer fi mu nekk, indi benn Jandeer bu bees. Waaw, ñu siy woote nag jeunesse Jandeer bi yëpp, muy mag, xale, ñëpp ñëw ñu ànd liggéey pour Jandeer, parce que Jandeer war naa jóge si paa yi nekk nii, parce que Jandeer mooy première commune bi ñu installé Sénégal, mais boo xool si commune yi si gën a dellu ginnaaw ci la bokk. Te loolu nag ñun xale yi xool nañ loolu, ànd nañu ñëpp bokk ndey bokk baay, nekk benn say pour jële fi loolu.
Loolu mooy fonk nga sa gox, xam nga yow yaay kan.
Dëkk yu bari am na, quartier yu bari yoo xam ne nii amuñu courant, amuñu ndox. Ba fi may wax nii amuñu courant. Ba fi ma dëkk nii man amul ndox. Boo demee Ndaam, Njar, Jandeer, depuis 2 mois ngi nii amuñu ndox, problème ndox lañu am. Lépp di gis ci télé, gis nañu ci rajo yi, fépp foo dem problème boobu lañu am si village yëpp. Kon loolu war naa mën a ñàkk, parce que boo xoolee demee xar yàlla, seen courant ñëwagul. Installé nañ lépp mais courant bi ñëwagul. Boo demee Baye la, courant bi ñëwagul. Boo demee Ndioyeen amaguñ courant. Ñetti village yooyu ñu amaguñ courant si 21 villages yëpp, te yooyu war nañoo fexe seen courant am, courant am ndox. Ah, du ma ne deful dara, waaye man daal xam naa nit ñi ne man deful dara. Man nag li may ko saabe def, bu defee tamit def bi des na, parce que tamit réew moo fi nekkee nekk am fi 9 ans yor commune bi, war naa mën a yokk, parce que Jandeer, comme li ma la wax, du dëkk bu naqaree defar, parce que ñu fi nekk ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Jigéen ñi gis nga 1 heure du matin lañuy jógee fii dem Dakar Castor, ñii dem Tëngéej, ñii dem Thiaroye. Bu ñu ñëw fii 2 heures lañu ñëw fii, bu ñu ñëwee continué na si tool yi, dem wutiwaat bagage, parce que boo xoolee ay 1 heure temps lañuy nelaw, 2 heures temps. Ah, chauffeur yi encore noonu la. Gis nga Dakar taximan yëpp boo leen laaj ñooy Jandeer lañ dëkk, parce que ñoom lañ loolu lañ xam. Léegi nag li programme mooy tey forage yi ñu ngi fii, boo xoolee forage yi bari na. Kon dinañ jël, am nañ forage yoo dañu koy jël yóbbu ko si àll bi, yóbbu ko Toor, yóbbu ko Jandeer, yóbbu ko Njar, mu ñu ko noon mbay bi, parce que mbay lañ xam.
Waaw. Loolu mooy fonk nga sa gox, xam nga yow yaay kan.
Loolu tamit vraiment bu ñu ko defee Jandeer dina am yeneen jéego. Waaw, ñun de jàmbaar, parce que yaakaar naa ne président li mu am fi Jandeer, bokk naa ñi tax mu am ko, parce que man dama baat sama campagne avant moom, parce que bi élection desee un mois def naa meeting bu mag boo xam ne ni tey Mimi Touré moo ko présidé. Loolu yaakaar naa Sénégal yëpp gis nañ ko, meeting boo xam ne nii li fi nekk si doomu aadama mucc na ayib. Te loolu bi ma ko defee, ma lancé sama mouvement ak jour boobu def naa matul 15 jours ma def lu mel noonu. Élection yi tamit jël naa sama moyens yëpp ak samay oto, sama lépp, dugg si àll bi, wax programme président, vraiment ba ñi ñëpp tamit fexe Jandeer néew ñu gagné lépp. Demee Bayax de sama commune moom fii sama base maa ko gagné. Waaw, maa ko gagné Bayax. Li ma àndoon yëpp rek ñëpp perte seen base, man nag maa si gagné sama base.
Loolu tamit sant Yàlla la. Parce que dama leen wax ne ñun bëgguñu nekk maire pour ndomba tànk, bëgguñu nekk maire pour nekk dara, dañoo bëgg nekk maire pour dimbali waa Jandeer. Parce que tamit ku xam ne tey fii ba bëggee dimbali sa askan, il faut nga yor signature. Xam nga ñun am nañu ay projet, am nañu ay partenaires fépp si àdduna bi, mais nag loolu mu ñu ko def parce que fi nekk tamit tey loo fi indi tamit moom da koy bloqué parce que moo nekk maire te opposant la, xam nga la. Te man nag APR laa nekk, yéen sama mouvement la ne, mais APR laa, man APR la, fa laa nekk, président laa jàppale. Waaw, kon nag fii ki fi nekk moom du APR fi mu ne mi ngi réew mi. Kon ñun lu ñu yëkkati def ko rek moom du bëgg mu jëm kanam quoi. Moo tax dañuy bloqué si ay liggéey yu bari, te ñun nag am na possibilité pour liggéey Jandeer, mais nag il faut ñu nekk dara pour def ko. Waaw, man li ma def sama campagne moom mun moo xayma parce que bari na, parce que man avant ñaar avant bi campagne desee 2 mois ba léegi maa ngi campagne ba tey jii taxawuma. Waaw, maa jël sama alal nag, sama may bopp, li ma Yàlla wërsëgal di ko def. Du président joxuma, du ministre bi, kenn ku taxaw ne jox na ma dërëm. Man maa sant président, sant liggéeyam, xam ne tamit ndaw la, am na avenir, am na vision bu baax. Ma jël sama moyen bopp yëpp def ko. Campagne présidentielle yi 21 jours yëpp samay oto laa jël, sama gasoil, sama moyen yëpp pour campagne pour président gagner premier tour. Te xamoon naa ne dina gagner parce que liggéey na ko fi. Waaw, drapeau bi moom di si woo waa Jandeer yëpp. Ku ne Jandeer xam ne dëkk Falang Ndiaye la, Mbaye Diop, Lion de Jandeer, Mouma Jandeer. Kon xam naa ne lamb ji warul yomb normalement. Kon damaa bëgg waa Jandeer yëpp xam ne bis bi seen bis la, parce que tamit lamb ji bi ñu ko paree dama ne leen tamit il faut doomu Jandeer bëri si. Waaw, parce que tamit promoteur ñaa jël na ay xale Jandeer vraiment boole diggante Gorom, Béer, Njar, ñëpp indi la leen pour ñu bëri si combat bi. Kon waa Jandeer ñoo aye. Kon bis bi nag vraiment bu leen si kenn yéex a ñëw quoi, incha Allah. Mobilisé moom kenn du ma sax ku ne Zale Mbaye xam ne mbooloo moom mi ngi si ginnaawam, te xam naa ne tey da ngeen si xam dara, te gis ngeen kër gi. Xam naa ne bi nga ñëwee tey si garage bi da ngeen gis ne tey dinañ mobiliser, te incha Allah lamb ji lay raw, parce que Yàlla def nañu luñ dugg rek Yàlla na si defal ndam, te xam naa lii tamit Yàlla na si def ndam incha Allah.
Man maa ngi tudd Serigne Cheikh Niang, le promoteur Thiès émergent. Waaw, le 21 avril comme la ma ko doon defee rek, ndax bu Yàlla dogalee tey jii ñu tëgg ay journée yu bari jàll si, tey ñu ñëwaat fii jël drapeau jox ko ki nga xamante ni muy Saliou Mbaye. Maa ngi jox rendez-vous doomu Sénégal gépp ak doomu Bayax gépp ak doomu Kees gépp, ñu ñëw feesal stade bi, ndax tëgg nañ combat yoo xam ne macha Allah, di combat yu mag, di combat yoo xam ne daal askan wi soxla nañ ko.
Loolu mooy fonk nga sa gox, xam nga yow yaay kan.
Doomu Bayax la, doomu Jandeer la. Jëfinam ci biir Jandeer moo yaatu tey ba wàcc ci Kees toog sama nopp. Ma doon nit koo xam ne tamit chaque jour li may wax rek, man si acteur de développement, si wàllu cadre social laay dox. Kon bu ma gisee Zal Mbaye miy dox si social di jàppale ay mbër, war na noo jot na nag ñu ñëw indi drapeau am fii si biir Jandeer, fii si biir Bayax, jox ko ay askanam, boole ko askan wi, jaxase ko askan wi, xam ne kii mooy def social, mooy def lu baax. Looloo wala tey ji ma ñëw fii si Bayax jël drapeau bi toll nii jagleel ko xanaa ki nga xam mooy Zal Mbaye. Waaw, maanaam surtout lamb, macha Allah, ñu ngi dox dox boo xam ne pour yokkute, ñu ngi dox dox boo xam ne fi mu ne nii yaakaar naa ni promoteur bu mag bi moo fi nekkoon, Sidi Diakhaté. May lancé appel di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla mbébétam Yàlla na ko àggale. Waaye tamit macha Allah, ndax am na yeneen promoteur yoo xam ne ñu ngi jug tey si loolu laa xam sukkandiku taxawaat pour jàppale tamit jeunesse si Kees, ndax lamb mën a sokkale ko biir Kees. Waaw, maanaam daa doonoon benn promoteur ci biir Kees rek. Tey jii ñu amoon loo xam ne dañ si doon xaw a ragal tuuti, mooy ñàkk sponsor moo waroon tey promoteurs yi bariwul Kees. Kon tey bu ñu taxawee ñu tamit ay jeunes promoteurs yàgg si làmb presque 2007 ba 2019 ñu ngi si. Kon ñu ngi woo tamit lancé waaye appel sponsor yi ñëw dugg si Kees, ndax macha Allah Kees doon na dëkk boo xam ne bokk na ci biir réew mi, bokk na ci biir askan wi. Waaw, loo xam daal liy jëmale.
Loolu mooy fonk nga sa gox, xam nga yow yaay kan.
Le 21 avril lan jàpp journée bi fee sa stade Maniang Soumaré, di si invité ñëpp, di fi invité tamit homme de politiciens yi dëkk Kees, su monsieur le maire Talla Sylla ak ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy jàppale président de la République Macky Sall, ndax Zal si loolu lay dox, si loolu lay yëngu pour jàppale président. Moo ko tax mu dugg ci politique, moo waral tamit cadre social mu gën a am doole si biir Jandeer ak lu wër Jandeer ba est ci biir Kees. Waaw, loolu daal mooy cadre yi nga xam moom nga am.